Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu saa nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Cheikh Yérim Seck. Dama ko seetaan ak Pape Ngagne Ndiaye. May toppale di woy di seetaat télé, programme télé yi, waaye daal da nga yëg ne télé yi daal programme yi yu kiimaane la. Da nga dul xam ñoom danoo xamatul lu ñuy def, wala danoo wegatul Sénégal yi, wala dañ leen di joxul seen àq, wala boog dafa am ñun jox seen àq, am ñun xañ seen àq. Ma doxaat tuuti ci i xawma télé la, ma gis fa Moustapha Diakhaté, ñu invité ko. Ma yëg ci ñoom ñaar ñëpp, wala semaine bi bépp, nga xam ne koo dégg muy wax débat télé yëpp ci Ousmane Sonko la. Nga xam ne bu njëkk télé yi ñooy soppi débat yi, ñooy soppi lu ñu bëgg mu soppeeku, dañ koy soppi. Mais sëgg ci benn débat boo xamante ni depuis 2021 ba léegi solution mënu cee am. Jàpp naa ne loolu échec la ci média, échec la, ndax média bu ñu demee ba léegi informer, éduquer, loolu doonatul rôlam. Mais li doon rôlam mooy léegi xamb ak taal ak jaxate ak intérêt boo xamante ni mooy ñëw ci ñoom. Loolu vraiment bu boobaa nag jàpp naa ne wax dëgg Yàlla, boo gisee ñu dem ba tëj Walfadjri, danoo yëg ne moom moo nekk ci yoon wi, danoo yëg ne moo nekk ci yoon wi. Ndax li wane ne moo nekk ci dëgg la nekk mooy li bu fekkoon ne comme dafa def ni ñiy def di indi débat yi nga xam ne débat la yoo xamante ni débat yu màggat la wala débat yu feebar la. Xam nga am réew toll ci feebar ci éducation, feebar ci wàllu politique, feebar ci wàllu maanaam jikko, nga dem jëlaat ñu xam ne di leen teg ci télé, wax dëgg Yàlla, ci koo xamante ni problème bi am ci réew mi bu garaaw la, boo xamante ni réew mosu fee toll. Te ñoom ñii dañ doon junj lu mel noonu. Cheikh Yérim Seck di wax ci affaire wéyal bi, te biñ ko ci laajee ay jamono, Pape Ngagne Ndiaye ko laaj, mu ne ko ku ma gën a maîtriser dossier bi amul, ku ma ko gën a xam amul, waaye nag man dafa am lu ma seene ba mënuma cee wax. Li ko seene mooy doo jiiñ nañ ko fi wéyal, moom jiiñ ko fi doomam. Kooku wax dëgg Yàlla, ak lu jamono yàgg-yàgg ak lu histoire mën a lu nit ñi mën a fàtte, wax dëgg Yàlla warut am lees di wax ci loolu. Bu fekkoon du woon ci réew mi sax, meneen réew la sax, warut am lees. Cheikh Yérim teeg fii ba ci yàgg mu ne dama bëgg jamono yooyu ngeen dimbali ma, ndax parce que yëg naa ne am na lu ma retard ci sama àdduna, dama bëgg a concentré wu ci yar sama doom pour teg ko ci yoon, ba ëllëg bu ñuy jiiñ lii xale yi wala ñu koy jiiñ ay nit, sama doom du ci nekk. Kon te dama bëgg ngeen bàyyi sama vie privée, man it ma kii leen ñëpp jàpp concentré wu. Mais Cheikh bu ñu demee ba mën koo tegaat ci média, muy joxe ban leçon lay joxe wala conseil lay joxe wala intérêt boppam moo ko delloosiwaat ci kii bi. Loolu it wax dëgg Yàlla, ñi koy éviter ci télé yi war nañ noo jox benn kii. Beneen bi ci des, heureusement tey sax liñ def lu xaw a baax la, ndax boole nañ ko ku xam mu ko ëpp xam-xam, ëpp ko expérience. Ndax Cheikh da nga ko daan teg rek mu nekk toog di wax lu nekk, lu xel mi nekk, même ci biir émission bi rek ci lay toog ràbb ci benn leetar boo xamante ni teg ko gëmal ko Sénégalais yi. Jàpp naa ne Cheikh moom, wax dëgg Yàlla, même Pape Ngagne sax day am ker sax ci wax dëgg Yàlla Cheikh di wax ci loolu, Cheikh di wax ci affaire wéyal, ndax parce que du ko ci mën a posé question yu mu ko ci war a posé, yu mu ko ci war a posé. Kon Cheikh kan la mën a jox leçon ci kii? Te dafa waxoon ne kenn gënu koo xam dossier bi, dossier bi àgg na ci fin bi. Léegi lan la ciy wax? Lan lañu ci leeral lu nu xamut woon? Dañ ne woon wiyal la, wiyal amut. Ñu ne menace de mort la, ñu ne loolu amut. Kon lan moo amoon ci dossier bi? Lu ci bett ñëpp, lu ci bett ñëpp moo am ci dossier bi.
Xanaa Seex mënoon nañu kon lii laa ci xamoon wala bokk, waaye waxu ci loolu. Beneen bi ci des, nga yëg kii mu toogal, xaw ma Omar, Omar nan la tudd, Omar Seck, Omar Seck Ndiaye. Omar ni muy jekkoo wax, gis nga dafa am yoo xamante ni day fatt, day fatt, day fatt xam-xam, day fatt xam-xam. Mooy ñàkk a dëggu ci li nga wax, di wër dëgg ba gis ko te nangu woo ko wax, dégg ko fi, loolu day lëndëmal xel. Booy dem ba buñ la laajee sax pour nga xalaat xalaat bu baax bu mën a ñëw, du mën a nekk, ndax dëgg saa boo demee ba jub ko di ko wiiri nii, loolu day indi problème. Te it boroom xam-xam yi wax naa ko ba tàyyi, nit ki li nu bàyyi ci wax ji lan gën a xam ci li nga wax. Moo tax gis nga li ni boroom xam-xam yi dañuy wax ne mooy Yàlla, maanaam day lëndëmal xol, day tax boo dee jàng doo amati xam-xam. Maanaam ngay mooy ba noppi. Dafa am benn waay bu doxoon ci sëriñam ne ko man day def lu ma jàng rek, su ma ko bëggee répété waat wala ma kii ko, dama koy fët. Su ma jàngee fi ba mokkal ba nga tari ma, su ma toogaatee fan du ma ko mën a tari. Mu ne ko xanaa da ngay mooy Yàlla? Mu ne ko waaw. Mu ne ko leer ak lëndëm ñoo mënta àgg, ñoo mënta ànd. Gis nga bu fekkee tamit dëgguwoo, maanaam ci say wax, da ngay dem ba boo gisoon dëgg sax doo ko wax. Gis nga Musaymatul Kasaab, bu gisoon mbaam muy ñëw fi sax, bu nee mbaam la far du doon mbaam, lay doon leneen. Da ngay àgg ci niveau boobu nag, ci ngay àgg ci deltu ginnaaw. Ba noppi wax na ci dossier bi ne même bu fekkoon ne dañuy rey, maanaam sénégalais yi ba mu des too bu tuuti, waaye nan rey nan àtte. Ñu ne ko ah, loolu de musiba lay doon. Mu ne non, man loolu laa gëm, loolu moo war a am. Xam naa 14 yi moor yi, 16 yi moor, doomam bokku ci, jarbaatam bokku ci, maanaam sëram bokku ci. 14 yi passé woon it, jàpp naa ne maanaam fereeram bokku ci, doomam bokku ci, sëram bokku ci. Yow sa doom mooy Yàlla rek violé, ñu tëj ko ci, nga am problème ba ne da ngay bàyyi mbiru àdduna, dootoo waxati ci rajo, dootoo defati. Ñu rey 14 nangam, yëgalu sa yaram, nga ne rey bi même bu dee dolleeku nan rey. Allahu akbar. Même question bi bu mel nii laaj nañ ko Moustapha Diakhaté loxo, mu ne rey Ousmane Sonko danoo ko war a rey, ndax ba mu jógee ne day def combat mortel, Macky Sall na ma rey wala ma rey ko, booba la ko waroon a texi ñu rey ko, seen Pastef ñu tas ko, wax ne terrorisme la. Waaw, man dañ ko war a dóol ba rey. Allahu akbar. Waaye ñii ku leen mën a invité ci rajo ak télévision bu ay kilifa di seetaan, ay xale di ko seetaan, ñu bàyyi ñii ñuy wax. Lii seen émission yi bu àggee, ban solution ban la ci lan lañ ciy jànge? Te jël dóor a rey. Ba ci Moustapha kii mi wax na ko waa ji ne ko yow dama dégg ne yow ci Sonko, yow li mu def ci lu baax rek nga wax, waaye lu bon si doo ko wax. Dangaa war a wax loolu ñu kii nit ki, dangaa war a wax li mu def ak lin ko def. Waaw, loolu de alxuraan la. Suñ borom daf noo wax nenu def leen ba noppi nenu defal, dinaa leen defal. Sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ne defal ak def dañoo nuroo waaye bokkunu. Def mooy li la Yàlla sant nga def ko, ci la lay defale lim la sant moom it, lim la waral, lim la war lool. Maanaam lim bëgg nga def ko, loola ci la lay defale. Boo ko defee ci la lay defale lim war lool yow. Waaw, mooy nee na dee leen julli. Suñ borom moo wax ne dee leen julli. Mu ne julli kat inna salaata tanha anil faxsa wal munkar. Mu ne ragal leen Yàlla. Ñu ne ko ah, ragal Yàlla moom lan la? Mu ne ragal Yàlla day tax nga am wërsëg, ragal Yàlla day tax nga am xam-xam, ragal Yàlla day tax nga am kaaraange. Yooyu nag feeg defoo ko doo am lool. Feeg defoo loolu mu la wax, lii mu la war loolu doo ci jot. Beneen bi ci des, laaj nañ ko ci affaire Walfadjri nin ko tëjee nangam, mu ne non, duma ci wax, duma ci wax. Même question bi moom la tontu woon bi ñu ko laajee ci Sen TV. Sen TV dañ ne ko waa Dame Mbodj li mu wax, mu ne non, duma ci wax, kooku daf ma wax lu ma naq, duma ci wax, duma ci wax, non, ñu jéggal ma, Dame Mbodj duma ci wax. Walfadjri ñu laaj ko même question bi, mu ne question bi duma ci wax, non, Walfadjri duma ci kii. Ñu jël question bi ne jéggal leen ma, jël question bi jox ko même journaliste bi, journaliste bi wax erreur bi am, wax da Yàlla loo xam kenn waru koo def Walfadjri, ndax jàpp nañ ne courant sax Senelec sax wala ñii ki sax wut ñeme wunoo dem di couper courant Walfadjri te def nu leen avertissement, ñeme wun ko. Même bu nu toogoon ay weer sax Entreprise bu noonu noonu kenn waru ko couper te amoo amut ki kenn loolu sax xel da ko nanguwul. Ñu bàyyi ko muy leb di fay di fay di fay, waaye kenn waru koo couper comme ni ñuy couper kër. Même seen téléphone ñu jikki-jikki dagg seen signal boo xam yëgaluñ leen ci même émission la même kii. Moo tax li ci sunu kilifa yu baax yi def, alhamdulilah, sëñ Muntaxa joxe 5 millions, sëñ Sidi joxe cinq, jóge 1 million. Moo tax toujours ñuy wax naa kilifa yi nanuy wax, kilifa yi dañuy jëf. Am na fu réew di toll foo xam kilifa day jëf, jëfam wax la. Sëñ Muntaxa bu joxee 5 millions ne Walfadjri jël leen, mooy lii nu ko def naqari na ko, mais moom lii la ko mën a faje mooy na joxe ñu jàpp ci. Sëñ Sidi tamit joxewaat nangam ne jàpp na loolu moo gën a kii wax. Loolu nag ku ci déggewut ne am na leneen, ku ci déggewut wax, waaye bàyyi leen kilifa yi. Waaye beneen bi ci des, Pape, Walfadjri li tax mu ne du ci wax, dafa joxe woon fi benn théâtre ba bind ko ci livre boo xamante ni daf caa def ay kii comédie yu bare bare ne Ousmane Sonko 2019 fekk nañ ko fii ci corniche bi mu toog ak benn jigéenu Gambie ci biir oto bi. Bi mu ko nettee Pape Ndiaye, Pape Moustapha Diop ak pédagogie ak maanaam ak mën a gëstoom ak journaliste am gëstu loolu lu yàgg-yàgg mu téye ko. Nga xam ne bi ko Seex waxee mu répété ne lii histoire bi nettali woon nan ma ko même benn ministre, benn candidat 2012 wala 2011, 2012 ci jamonoy Ablaye Wade. Kooku benn min nga xam ne film bi la Seex jël rek changé tur yi, changé lieu bi, même lieu bi sax góoma ne changé ne ko. Mu Moustapha dinu faram fàcce loolu, dinu ko leeral di ba boppi Sénégalais yépp ubbeeku. Seex nag mere ko ca mer moo xamante ni moom jégg na. Moo tax bi neewal Walfadjri rek mu ne non, duma ci wax, duma ci wax, duma ci wax. Yow en tant que ko am journaliste nga di yëngu ci presse, ñu def lii presse, même lu mu la metti metti, mais joxal say argument rek. Waxu laaju nu la ci presse Walfadjri ak nangam liñ def Walfadjri lan la laaj, mais Walfadjri seen programme baax na ak baaxut ak nangam, ndax lii war nañ koo def kii, loolu la laaj, loolu wax ci rek. Beneen bi ci des, def naa daal ça va, nee naa wax dëgg mënoon naa ko yemale fii de. Maa ngi doon laaj sama doom dinaa ko waaw Ousmane Sonko ndax këram gi loolu ñu fa defoon kii boobu ndax dindi nañ ko, gaw boobu nu gawoon kër ga. Mu ne ma ba léegi. Ma ne ko ah, xam naa ko ndaa matagul 40 fan. Turandoom de ban ko gawee 40 fan lan amoon ñu soog a dindi kii ba. Xam naa kon xañ ne 40 jours yee matut. Moo tax sëñ Moussa Ka ne gaw nanu kër ga arbaxeena yow ma wa tis xatan lii doy na fecci war ma. Xam naa kon daa matagut 40 jours rek. Turandoom de moom loolu lan ko defoon buñ koy kii Seydina Ousmane 40 jours de lan gawoon kër ga ndeysaan. Ousmane Sonko yaa naa matagul loolu. Moo tax ma laaj sama doom yi mu ne ma ba léegi dindeegunu. Naa bàyyi li ci des ba beneen yoon. Cheikh ak Moustapha Diakhaté, wax dëgg Yàlla ku koy jox yéen kay bu ngeen bëggee kii Moustapha Diakhaté mi wutal leen ko débat muy wax xam-xam, keneen toog ci wetam di wax xam-xam. Mais mel na Moustapha Dia ngeen wax ko muy tëb ca kaw jóg mel ni koo xamante ni sëñ bi dafa taxaw bis penc mu toog di régler jaam yi. Yow koo xamante ni yow ne nga génn nga ci parti sàngam APR bokkoo ci, dàq nan la, mais toujours sooy wax ñoom ngay défendre. Mais nan ko wutalaat poste bu nax Sénégalais. Moustapha Diakhaté li mu wax ne Macky Sall bu kii dafa trahir Sénégalais yi, mais Moustapha Diakhaté dañu ndax Moustapha Diakhaté mënul ne bokkatul APR te toujours ñoom lay défendre. Ah, am na ko ne ma soxna njiitu réew yenn saa yi bu mënta dem ay jaal ak ay kii ak yooyu moom lay yebal ak yooyu. Man ah, xañ na loolu la xañ na. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.